Mi ngi wax ak ñoom. Balen bu Ndaw ak Boy Yeumbeul. Ndeysaan. Ayca. Arbitre bi ngi laaj ay siisam ndax pare na wala pareeguñu. Laaj na Balen bu Ndaw ndax pare na. Waaye laaj na ki nga xamante ne nii. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi lewtoo ñoom ñaar. Balen bu Ndaw, Boy Yeumbeul. Ndeysaan, attention, Balen jël na ko, jël na ko. Balen doon na ko bëgg a jël. Balen fàq na ko. Doon na ko wéyale léegi mu bañ. Ndeysaan, ñoom ñaar. Oh, Boy Yeumbeul a ngi dóor si suuf. Boy Yeumbeul mi ngi dóor Balen. Waaye Balen jàpp na bu dëgër. Jàpp na ba mu dëgër. Moom Balen. Balen lan la bëgg a tànt foofu? Bëgg na ko ëlbati. Ndeysaan, mboot, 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 mboot. Day dem wala du dem? Bañ na. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre. Boy Yeumbeul ak Balen. Ndeysaan.
Mën naa bëre moom Balen.
Balen dafa mën a bëre. Ndeysaan, mi ngi noonu. Arbitre arrêté na combat, arbitre lu xew ardo. Ndeysaan, arbitre boobu dem na ardo.
Adversaire moo ko xose wala lan?
Loolu moo ma jaaxal ndax amul wee. Xosee ko bi dafa mel ni metti na de.
Loolu moo ma jaaxal.
Ndeysaan. Dafa xureeku. Est-ce que amul ay wee wala déet? Ndax xam naa ne ab dóor ma mënta def loolu ndax dóorul si ginnaawam.
Loolu moo ma jaaxal. Waaye nag bu dul woon deret bi foofu noonu dara mënoon na fa am de.
Dara mënoon na fa am.
Dara mënoon na fa am.
Balen mu Ndaw jàpp na ba mu dëgër.
Jàppoon na Di def action.
action.
Nee naa la jaan tuuti na ndeke dangar gaa ca biir de.
Sono waaye dangar jaa ngi si biir.
Eh cay moom.
Waaye xam nga ko may fàttali Siteu Talibé Bamba Siteu.
Waaw.
Nii la meloon doon sew ñande.
Nii la débuté woon.
Débuté.
Mu nekk boy bu ndaw. Mu ne waaw.
Ndeysaan. Mi ngi sa ardo ba. Balen a ngi noonu. Mi ngi sa ardo ba ñu koy faj. Moom Balen. Nee naa leen premier combat bi neex na. Balen a ngi sa ardo bi. Waaye adversaire am ngi si digg géew bi taxaw di ko xaar. Moom Boy Yeumbeul. Arbitre ba woon na ko, nee na ko pare nga ñëwal. Ndeysaan, mi ngi noonu. Mi ngi noonu delluwaat. Ndeysaan, arbitre bi woo na leen ñoom ñaar. Arbitre sifflé waat na combat bi diggante Balen ak Boy Yeumbeul, ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo. Attention, Boy Yeumbeul door na. Boy Yeumbeul door na Balen, Balen sànni na ko, door na. Ndeysaan, Boy Yeumbeul jël na Balen, Boy Yeumbeul, Boy Yeumbeul, Boy Yeumbeul. Boy Yeumbeul, Balen, Balen, Balen rasu na. Balen rasu na ba tàlleeku. Ndeysaan. Boy Yeumbeul ak Balen. Ndeysaan, ñaari xale yi jàppante nañu ñoom ñaar. Technique bu ne war naa war a mën a génn fii. Ndeysaan, Balen jàpp na. Waaye Boy Yeumbeul tamit jàpp na. Ñaari xale yi ku si nekk jàpp nga sa morom, ku si nekk am nga ngemb. Di xool pexe booy daane sa morom. Ndeysaan. Ndeysaan, Balen lu mu nar. Wala Boy Yeumbeul lu mu nar bokk. Ndeysaan. Ari baa ngi leen wax bëre leen, bëre leen, waxuma jàppante taxaw na ngeen taxaw. Da ngeen di bëre. Attention. Boy Yeumbeul door na waaye Balen fayu na. Boy Yeumbeul, Balen. Boy Yeumbeul ak Balen, ndeysaan. Boy Yeumbeul am na lu mu bëgg a def noonu, bëgg na ko bëtt mu bañ, waaye Balen bañ na. Ndeysaan, bëgg na ko wéyale léegi, wéyale na ko. Ndeysaan, Balen jéggi wéyale bi, waaye Balen dafa mën a bëre ndeysaan. Ndeysaan Balen. Ndeysaan, Balen bu Ndaw ak Boy Yeumbeul. Waaye ndax Boy Yeumbeul mën na koo xëcc taf ko wala déet? Rof ko ca baxal wala déet? Ndeysaan, Balen a ngi door ci suuf. Balen a ngi door ci suuf, baa dun la faaxat Balen. Dafa la attention. Attention, mu ngi koy door pour mu siggi moom Boy Yeumbeul, mi ngi door Balen. Ndeysaan, dooraan na ko.
Ndeysaan, Balen ak Boy Yeumbeul, ñaari xale yi. Balen ak Boy Yeumbeul, ñoom ñaar ñu ngi bëre, ñu ngi jàppante taxaw. Attention, Balen bëgg na ko bëtt léegi. Ndeysaan, Balen, Balen, Balen lu mu nar day roof ca baxal wala déet wala lan? Balen, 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 Balen ak Boy Yeumbeul. Oh, Boy Yeumbeul daan na Balen. Laa ilaaha illallah. Waa Boy Yeumbeul, lii lan la? Boy Yeumbeul, lii lan la? Boy Yeumbeul daan na Balen. Da ko xaw a sàcc doole, waaye Balen moo doon def action. Boy Yeumbeul dindi action bi, daw wéyale ko. Xale yi dañoo mën a bëre. Mi ngi noonu di wax ak këtsam, mu ngi noonu. Ndaysaan, jaar na sa yàlla ya. Boy Yeumbeul, Boy Yeumbeul a ngi noonu, daan na ko. Ndaysaan, Boy Yeumbeul a ngi noonu ci bën suuf joxe. Ndaysaan, mu ngay daw di dem, mu ngay daw di dem, fu mu jëm? Ndaysaan, loolu rafet na, loolu mooy fair play. Ndaysaan, loolu mooy jàmbaar nga, bëre nga ba dee. Ñaari xale yëpp bëre nañu. Ndaysaan, mu ngi noonu, bëre nga ba dee. Ndaysaan, supporteram yaa ngi koy tàccu. Ndaysaan, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Balen a ngi noonu. Ndaysaan, a yëkkati na ko. Ndaysaan, Boy Yeumbeul a ngi noonu. Ndaysaan, mu ngi noonu di daw di dem. Boy Yeumbeul.
Waaw, dalal siyaar bu wér a wér a wér.
Mais lan moo tax nga bàyyi sa adversaire bëre bëre?
Non, du man ak ñii, war Yàlla du man ak ñii. War naa Alxuraan karim. Waaw, na ma jox si jàmbaar yi ma bëre ma laale. Du man ak booy booy, maa leen mën fuuf, maa leen daax a bëre. Sama troisième combat, trois victoire. Du man ak booy, dama jox si jàmbaar yi.
Mais ñëwal ma si li nga bëre.
Non, man dama xam naa ne du mën ma si daan. War na Yàlla mën ma si daan fi ma suba du ma daan. Parce que ko ma seen liggéey. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Booy mën ñu ma daan, booy mën ñu ma daan. Bu si dañoo ñu bëre wala Bébé Elton dañoo ñu bëre, Bébé Elton.
Elton men.
Waaw, dañoo ñu bëre, man ak moom lamb la. War na Yàlla ma ko joxee ma daan ka. Dawul dara, billaahi wallaahi ma ko joxee ma daan ka Bébé Elton. War na Yàlla ma ko joxee ma daan ka. Trois combats la bëre, trois victoire, amul victoire. Yee, lu leer laa lay wax. Waaw, di sant waa Yëmbal ñëpp ñëpp. Di sant Libaas borom jàmm la appel. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàppale si làmb ji. Waaw, di wax waa Yëmbal, képp kuy defar téléphone wala nga jënd téléphone rek, nga dem si Libaas borom jàmm la appel. Sant Simple, sama doom day, sama xarit, jàppale si làmb ji. Di sant, xam nga su ma limee damay jum, mais waa Touba maa leen sant bu baax a baax. Sant waa Bawol, waa Kajoor, waa Jungu maa leen sant, waa Gaariyal, waa tund Kajoor bi yëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama yaay, maa ngi koy sant bu baax, dafa sonn si man billaahi. Sama yaay maa ngi koy sant Ndëba, sama yaay Ndëba maa ngi koy sant bu baax, sonn na si man, sama may làmb day sonn billaahi, fu la lay dugg. Di sant sama grand frère Papa Ndiaye, di ko sant ak Talla, maa leen sant bu baax. Di sant sama benn mag bu jigéen sonu mbay tamit, kooku dafa sonn si man billaahi. Su ma may làmb day jóge ba dëkk ba lu lay daj, fu ne lay dugg. Di sant waa Yëmbal, écurie Yëmbal mbooloo yëpp. Sant sama coach Sil, maa ngi koy sant Vandam, waa écurie Yëmbal mbooloo, coach box bi yëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa écurie Yëmbal mbooloo, ay ñoom ordinateur, ay ñoom béya baas gaa yëpp. Waaw, victoire maa ko may Sisa borom le 8 janvier day anniversaire tey, maa ko may Sisa, maa ko victoire moom laa ko may, ndax maa ngi ñëw ñu happy birthday ba fayar. Yee, noonu la demee.